بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waaw, liggéey bi ñetti yoon la. Yoon bu njëkk bi moom moo jógee corniche bi, lëkkale penc Kër Sëñ Souhaïbou ak penc Daaru Xuddoos. Après dinañ jógewaat si penc Daaru Xuddoos it, dem lëkkale ko ak kër Sëñ Ahmadou Makhtar. Donc boobu mooy yoon bu njëkk bi. Beneen yoon bi moom mooy yoon bi lëkkale corniche bi toujours ak penc Daaru Xuddoos ak 28 bi ak yoonu Mbàkke bi. Beneen yoon bi moom moo jógee si corniche bi toujours, romb penc Guy Mbind, wër ko, après dem raccordé wu ji ci yoonu daara bi. Am na beneen bretelle encore bu ñu ubbiwaat, bu jógewaat ci penc Guy Mbind bi, dem jëliwaat beneen yoonu daara bi tamit. Donc bu ñu xoolee ñetti tronçon yëpp, bu ñu leen xaymaawee, donc mu ngi toll si 7 kilomètres ci côté liggéey bi. Bu ñu ko doon xayma déjà, phase bu njëkk bi ñuy tuddee terrassement, maanaam fàq yoon bi, lépp luy gàllankoor fi yoon war a jaar ak yooyu yëpp ñu dindi ko, jëlaat suuf, jël tali bi, niveler ko ba baax, ba nga xamante ne léegi structure bi moo war a tegu ci kawam. Phase boobu jàll na ci tronçon yëpp. Beneen phase bi si toppoon moom moo doon couche de fondation bi, boobu tamit jàll na. Donc beneen phase bi desoon moom mooy couche de base bi, mooy bi ñuy defee latérite ak ciment. Boobu moom la si boobu la li ñuy tuddee goudron bi di tegu. Donc couche boobu approvisionné nañ ko, lal nañ ko ba pare. Léegi sotti si ciment, jaxase ko rek, après ñëw teg moo des daal. Suñuy xayma li liggéey bi war a dem ci tali bi. Waaw, waaye bu loolu weesoo, am na aménagement yu ñuy def si tali bi, maanaam du dañuy defar tali bi rek bàyyi ko noonu. Léegi suñ defaree tali bi ba pare, dafa war a ànd ak ay trottoir côté bu nekk. Trottoir yi bu si nekk dina am 2 mètres 50 de largeur, maanaam 2 mètre ak genn wàll. Bu loolu weesoo it, ndoxu taw yi nga xamante ne tali bi dina ko jël, donc prévoir nañ ay canalisation yoo xamante ne moom moo ñuy permettre daal ndox yeeg yooyu yëpp du taa si tali bi. Lu génn rek dañ koy jël, après dem lëkkale ko ak réseau assainissement bi nekk fii ci dëkk bi. Parce que bu ñu xoolee ni que weer avant màggal bi lañ démarré, donc soo xoolee pratiquement ñu ngi si 3 mois de travaux bi ñu defoon, ñu ngi ci biir effectivement. Donc yaakaar nañ ne daal rythme bi ñuy dawee nii, rythme bi daal dal na xel daal. Yaakaar nañ ne dinañu permettre ñu jeexal liggéey bi daal ci niñ ko nammee woon. Donc loolu mooy liggéey bi ñu dénk daal ci liggéeyu xalif général bi.